Tubaab yi suñu newoon visa amatul, képp ku bëgg voyager, bu la neexee jug saa yu la neexee dem France mbaa États-Unis. Bés bu loolu amoon, est-ce que xam nga ni dëkk bi xanaa Diomaye ak Sonko rek ñoom ñoo fi des, mais même membre du gouvernement bi dina gis koo xam ne dafay jël ay bagages am dem. Donc visa outil de régulation la, dafay mel ni benn laissez-passer rek boo xamante ni dañuy tànn ay critères yoo xam ne soo ko remplir ñu may la ko, soo remplir critères yooyu dañuy naan mënuñu la may, mais dañ la mayaat chance nga daal di préparer sa yeneen document dem déposer. Donc loolu moom mooy visa. Maintenant nag, si compréhension nit ñi dafa dem ba jafe si gars yi ba nga xamante ne tey gars yi ku dégg visa sax day tiit. Ku am visa sax, boo moytulee jour boobu boo waree voyager, ki mu bokkal lal sax daanaka kooku du ko xam. Yàgg nga fi gis ay nit yoo xam ne dañoo am seen visa, bu ñu demee ba yegg si lañuy doog a wootee ne: "Ah booy, man de démb laa voyagé." Mais man li may wax rek, lu mu jafe-jafe, c'est-à-dire que l'essentiel, yow critères yi nga xamante ne moom la ambassade yi teg pour que nga am visa, yow fexeel ba nga respecté ko si ñaari fànn. Benn, dañuy wax ni yow da nga war a am ay këyit yu leer. Donc yow mi nga xam da nga bëgg tukki, li nga war a njëkk def mooy nga waajal sa bopp si ay këyit. Deuxième chose mooy kan tamit boo waree voyager, ambassade itam dañuy natt yow ñaata nga am si koppar, est-ce que li nga yor si xaalis ndax doy na pour mun a voyager, ndax mun a fay say frais dossier, fay say frais avion. Soo yeggee foofu tam, bu dee tourisme tamit, nga mun a fay say xaalis bi nga xam ne mooy tax nga mun a dund si dëkk bi ba mun a ñibbisi. Donc visa lii rek la, ay critères la yoo xam ne boo ko rassemblé, ci kàttanu Yàlla di nga mën a déposer, ñu daal la koy may.